Kon xanaa ñuy wax ñi nga xam ne ñoom ñoo fi teew rek, képp koo xam ne am na lu mu ci bëgg a sànni, ak doctoraani wala ak doctorayni, docteur Serigne Khadim Bousso wala docteur Abdoul Khadir, ku ci mën a kii rek, wala Serigne Sam wala Serigne Fallou, lépp luñ ci mën a yokkee nit ñi doon déglu rek, incha allahu rabbi, faddalu mashkura.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Docteur, ñu ngi lay nuyuwaat bu baax, di la gën a sant bu baax a baax a baax ci taxawaay bi ak jàngale mu rafet mi ngi fi jàngale. Jàngaleñ ci lu bare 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 loo xam te nii wax dëgg Yàlla xamuñ ko woon. Kon nag ñu ngi lay santaat bu baax a baax, ñaan suñu borom gën laa taxawu, gën laa sàmm. Ku ne xam na ni sa waxtu xat na lool, ndax lu mel nii nga bàyyi ci kër ga, waaye it lu mel nii nga bàyyi ca mujamaa ba. Ku ne xam na ni yaay raisu qismi dirasat islamiya ci mujamaa Cheikh Ahmadul Khadim. Kon sa jot bariwut lool. Kon boñ ci mayee temps bi, wax dëgg Yàlla, nahnu mahzuzun. Kon ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm ca thème bi nga fi jot li. Mën naa ni thème la woon bu munta ñàkk, ndax dafa actualité bu pare it jariñ lu bare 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 bari. Kon day mel ni comme ni nga ko waxee rek, sunna moom weddi ko mooy weddi yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Imam Malik radiyallahu anhu daan wax naan nit ñi saaga saxaaba yi aw nit lañ woo xam te nii dañoo bëgg a dindi li fi yonente bi indi woon, amuñ fuñ jaar, ñuy nañ jaar ci gaa yi ko fi indi. Waaye daa mel ni it ñiy weddi sunna dañoo bëggoon a weddi yonente bi sam, amuñ fuñ jaar, ñu ni ko nañ weddi lim indi. Kon day mel ni weddi li kooku indi ak weddi jëmm ji mënee su leen a wutale, comme ni nga ko taqrire ci muxaadara bi. Xam naa kon fi ma ji dolliwaat rek mooy la laaj benn laaj: xanaa kon ñoom est-ce que dinañ def salaatu jinaasa? Ndax ku ci faatu dees na ko jullee, dees na ko sang, dees na ko sang comme ni ñuy defal ab jullit? Ndax yooyu yëpp day mel ni ñëwut ci alxuraanul karim. Ginnaaw ñoom dañoo wax lépp lu ñëwut ci alxuraan rek duñ ko jëfee. Xanaa kon buñ faatoo dañ leen di bàyyi noonu rek, mbaa ñu sànni leen kon, xanaa laa yaakaar.
Waaw, ñoom day yooyu yëpp salaatul janaasa moom xamuñu ko. Laaj nañ ko ñenn ci ñoom, ñu ne ñoom amut salaatul janaasa, amut fenn fu mu tegu. Moom daal diine la daal yoo xam ni man laa ataraddad wala ataxafad fi lxukmi alayhim bil muruqi min al islam. Man awma ci, musuma ci am sax lu ma ci sikki sàkk, te damay daw lool ak takfir. Ana laa ataraddad xaqiqatan. Nga xam ni yunkiruna sunna, am na ci ñoom ñu tane woon ay jamono, nga xam ni as sunan al qawliya la ñuy weddi, amma sunanul fi'liya dañ koy nangu, te ñoom ne nañ julli ci la bokk, ne jullit ñëpp di jullee la ñuy jullee. Ñoom amoon na ci ñoom, am na ci ñoom sax ba tey, am na ci ñoom ñoo xam ni ne jullit ñi di aje la ñuy aje, ne jullit ñi la jullit ñi def yëpp moom ñoo koy bokk di ko defandoo, bu fekkee ni dafay dellu ci jëfin. Waaye bu fekkee ni aqwaal yi la ne qaala rasulullahi nangam, yooye moom yëpp dañ koo weddi. Ñooñe sax ñoo xaw a tane tuuti. Waaw, te salaatul janaasa du ñu ko def. Nee nañu amul ko benn njëriñ, ndax wa an laysa lil insaani illa ma saa wa anna sa'yahu sawfa yura. Loola it xadis boobu jàpp nañ ni laaya jooju jàpp nañ ñoo ko gën a dégg yonent bi. Yonent bi nga xam ne daan jullee néew saa su ne, moom ci boppam ñu jullee ko, moom daa mel ni xamul woon ni wa an laysa lil insaani illa ma saa wa anna sa'yahu sawfa yura. Kon haulaay mutataawiluuna xatta ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, dañu dem ba yonent bi ci boppam lañuy dépassé sax ci yoo xam ne xamuloo. Léegi yenn saay ma mas naa ci laaj kenn ci ñoom: waaw, léegi yéen bu ngeen doon aj, ñu ngeen di aje? Waaw, aj nu ñuy aje, loolu lu problème la bu rëy, dafa bokk ci la ñu gën a wuute it ñoom aj. Ndax benn kaaba ga ñaata yoon ngeen koy wër bu ngeen demee? Naam, ñëw na, naam, dañ koy wër, d'accord, ndax Yàlla nee na wal yatawafu bil baytil atiq, ñëw na, dañ koy wër ñaata yoon? Am na ci ko am da ngay wër ba sonn rek, xam ne dafa ne da ngay wër ba sonn rek, wër loo mën a wër baax na. As-sa'yu bayna safa, inna safa wal marwata min sha'airillah, fa man hajja al bayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima. Ma wax ko loolu, mu ne ma waaw foofu, mu ne ma foofu sax jullit ñi nañ koy defee du noonu, ndax ñoom dañuy dox diggante bi, te Yàlla nee na da nga koy wëri. Ma ne ko demal nga wëri ko ba xam fooy jaar pour wër ko, fan ngay jaar pour wër ko. Musdalifa, ma ne leen léegi ban bis ngeen di aj, ban bis ngeen di dem Mina, ban bis ngeen di taxaw Arafa, yan bis ngeen di sànni jamra?
Yooyu yëpp kañ ngeen koy def? Ndax yooyu yëpp alxuraan définiru ko. Bis sàngam ngeen di dem Arafa, ñëwul ci alxuraan. Alxuraan la ci ñëw kay: fa ida afadtum min arafatin fadkurullaha inda al mashari al haram. Fii ñu ne mooy Arafa, ñan ñu toxalal julli nu yonent bi, toxalal ñu nañuy jooxee suñu diine, ñoom ñoo ñu ne fee moo nekkoon Arafa. Mais yow bu dee gëmoo lépp lu ñu wax, ñu ne la fii mooy Arafa, nga ne foofay Arafa, loolu du contradiction. Yow kay booy kii weddil seen lépp. Musdalifa bokkul nel mashari, fadkurullaha inda al mashari al haram di Musdalifa, masharul haram googu ku la wax ni fii la jamra, foo koy sànne? Yooyu yëpp ay tanaaqudaat la ci seen biir. Moo tax daal docteur Khadim wax na ko léegi, yonent bi l'islam la ñu bëgg rey, xamuñu nuñ koy jaare, ñu ne nañu rey sunna. Ndax nag lépp loo xam ni ay subuhaat la yu amoon depuis jamonoy mu'tazila yi xawla sunna, yegg si ba ci jamonoy mustashriquun yi ba tey, ñoom subuhaat yooyu yépp la ñu dajale, tënk ci seen formé ci seen diine. Ci gàttal loolu daal mooy diine quraan yoon yi, lënt lënt yi nga xam ni aw yoo xam ni lëntu la indal muslimin. Ndax dama ne jullite moom, jullit bu nangu moom dafa yomb lool. Damay def tafsir fan yële ba yegg ci anzala mina samaa'i maan fa salakahu yanaabi, fa salakahu fil ardi yanaabi, aaya yooyu rek ma ne leen nag sunu borom wàcce alquran, wàcce taw la wax. Ndax diine ji la ci xaybu, xaybu googu tax sunu borom ne alladina yuminuuna bil xaybi wa yuqimuna salaa. Kon gëm xaybu boobu dafa doy ci ñu wax la nga nangu lu wér ni yonent bi moo ko wax. Boo ko comprendre baax na, boo ko comprendre nangu rek la ca war. Wa yusallimu taslima, nangu rek la ci war. Nga tuumaal sa bopp. Jullit toujours du denc tuumaal boppam ci lu mu comprendre, waaye lu ñu la wax rek nga gëm ko, boole kook la nga jàppoon. Loola ku koy def rek boo yàggee gis nga ci ñoom ñooñu. Fan yii rek dégg naa koo xam ne mi ngi saaga alxuraan, defe naa ñëpp dégg ngeen ko. Alxuraan yëpp te ay yàlla, defe naa dégg ngeen ko ci réseaux sociaux, daa mujj di saaga alxuraan.